Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min sharri shaytaan wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñu baaxewaat leen benn secret bu ama am solo boo xam ne ci balu poftan lañ koy def. Lii ngeen gis balu poftan la, musluwaay la goo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo nga ko, lépp lu mu fekk ci wàllum liggéey ci sa yaram dana ko dindi bam set bu ci, te képp ku la liggéeyati bu soobee Yàlla, insha Allahu taala, dootu ko fekke. Jëlal ñaari bali poftan nga bind ci benn bi xul a'uuzu bi rabbil falaq, benn bi nga bind ci xul a'uuzu bi rabbin naas. Boo ko ci bindee ba noppi, nga raxas ko ci bu siwo, ndab lu laab, dem ba ci pàkk bu laab, nga xàmmee ñaari bali poftan yépp. Bi nga bindee xul a'uuzu bi rabbil falaq nga xàmmee ko, bi nga bind naasi nga xàmmee ko. Boo ko raxasee ba noppi, bi nga bindoon xul a'uuzu bi rabbil falaq nga tojee ko sa tànku càmmooñ, bi nga bindoon xul a'uuzu bi rabbin naas nga tojee ko sa tànku ndijoor. Boo sangoo ba noppi ngay def loolu. Bala ngaa sol sa yére nag na nga fendi, insha Allahu taala. Mbokk yi, képp ko def lii, sunu borom dana wàcce bépp liggéey bu nekkoon ci sa yaram, te kenn dootu la mën a liggéey, te képp ku lay liggéey du ci jëlee ndam, insha Allahu taala. Ngeen garde loolu ba beneen yoon, insha Allahu taala, ñu indilaat leen yeneen secret. Jërë ngeen jëf.